Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Ayca ndeysaan, Zos ak ki nga xamante ni mooy Caatu Piol ñooy waaj a bëre. Zos bu jàmm gën, Zos a ngi noonu, borom soow mi ndeysaan. Caatu Piol moo ngay bale moom. Caatu, li ngay bale lan la? Zos a ngi si dernier réglage yi. Ndeysaan, Caat am na lu mu jox coach suba moom Caatu Piol, erreur waru ko tey. Zos, Caatu Piol pare na bu yàgg, Zos pareegul. Laa ilaaha illallah. Waaw, Zos mi est-ce que ëppul doole Caatu Piol? Ah, Zos mi luur la de. Zos mi mën na mbër. Ma ne ko Zos. Zos ñoo ngi koy fompal. Yaakaar naa ne daa am lu mu taqee. Ndeysaan. Buñ jugee ci Zos ñëw ci combat spécial ba si diggante Alliance Birame ak ki nga xamante ni mooy Mama Lamine numéro 2.
Mais est-ce que bu ko gënee di tax na mbokk ko doole?
Ah. Ah, Zos dañ ko laale rek li nga xamante ne mooy laalo, waaye Caatu Piol moo ngay daw. Ndeysaan, combat bi dafa nar a neex te gaaw. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, Caatu Piol ak ki nga xamante ni. Xës bàyyi li ma tooñ waay. Aja ndeysaan, arbitre ba sifflé na.
Combat baa ngi noonu. Leen daan xaar ay weer si diggante Caatu Piyol ak Zoss bu jàmm gën. Zoss mooñ woon ginnaaw, waaye Caatu Piyol moom lañ jàkkaar lool noonu, mooy lu xees li. Waaye Caat tey erreur waru ko moom Caatu Piyol. Arbitre bi moo ngay wax ak ñaari mbëri naan leen jegante leen, bëre mu jeex, ku nekk dem xooli leneen. Caatu Piyol génn na saako ya, di nga am avertissement. Caatu Piyol, li nga def ci lan nga ko teg? Jël nga ko.
Ñii seen mbir kenn xamu ko laa la wax.
Arbitre bi sifflé waat na. Zoss tàllal na loxo ya, ràcc. Laa ilaaha illallah. Zoss, Caatu Piyol. Zoss dafa bëgg a jeexal làmb ji wala? Zoss a ngi noonu, moo ak Caatu Piyol ñoo ngay leetoo. Mbokk yi, Zoss moo ñu woon ginnaaw. Zoss doo ngi noonu mook Caatu Piyol. Zoss cokkaas na, waaye ñoo ngay lang ci wetu saako ya. Zoss door na kaate rek ki nga xamante ni mooy Caatu Piyol. Fi nga taxaw est-ce que baax na? Dooraat na Zoss, daw na jàppante ak moom Caatu Piyol. Zoss dàq na ko. Laa ilaaha illallaah nar Zoss tax ba dina réussir wala? Laa ilaaha illallaah zongale. Laa ilaaha illallaah, caat bi Caatu Piyol résisté na. Laa ilaaha illallaah, waaye Zoss fu mu jàpp baax na de. Zoss tax laa yëkkati na ko waaye bañ na. Kal laa ilaaha illallaah, doole daan na ko. Zoss dafa am doole, loolu la wax gone yi. Laa ilaaha illallah, Caatu Piyol xale bi nga jël. Zoss bi nee naa leen doole jee bëri. Lu wow kongu la indil ki nga xam baagee julli. Laa ilaaha illallah, ñoo ngi àndandoo di julli ñoom ñaar. Laay nee naa leen champion la. Zoss baagee julli. Laa ilaaha illallah, ñoo ngi àndandoo di julli ñoom ñaar. Laay nee naa leen champion la. Zoss.